Naa ne nambaan nañu foire bu mel noonu.
Foire internationale de Dakar.
Alors.
Jox leen ko dabaay rek, dëkk bi yëngu.
Mais fi mu nekk nii, problème mu Clara Doro Gueye mu ngi yëngal réew mi tam. Dëgg Yàlla, ñu bari dégg naa ñuy wax ah Clara dellool xaalis bi, dellool xaalis bi, dellool xaalis bi, comme si Clara dafa jël xaalis ci nga xamante ne bii mooy Doro Gueye. Parce que nag nañu jàpp ne ñoom ñaar dañoo signé woon li nga xamante ne bii mooy communauté des biens. Maa xamul nag communauté des biens boo ko signé ak nit, parce que d'habitude communauté des biens boo ko signé ak nit ki, monogamie lay doon ci ngay signé communauté des biens. Communauté des biens moom, borom ñaari jabar du ko signé. Léegi nag nan la Doro def ba takkaat am ñaareel? Loolu yëpp problème la.
Waaw, loolu la ñu wax. Nee na Clara dafa bigamie la parce que dafa am Doro da ko doon takkoon, takku suuf la ko takkoon. Loolu lañ wax. Mais loolu nekk woon takku suuf, Clara deuxième la woon.
Deuxième la woon.
Ah, deuxième la woon.
Sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, daa mel ci yoon nga nekk, dégguma la bu baax. Waaw, yaa ngi may dégg? Mais sëñ Bada, Clara fi mu nekk nii, yenn influenceurs yi dañ koo taf di wax ci moom naan ay dafa jël xaalisu Doro Gueye, Doro nii, Doro naa, te fekk Clara moom ku ne xam ne ni jigéen ju baax la. Et puis dañ ne woon dafa signé ak kii ki nga xamante ne bi mooy communauté des biens. Léegi nan lañ mën a fexee communauté des biens, nan nga koy signé ak nit ki ak monogamie ba pare dem di takk ñaareel? Loolu tamit faute bi, est-ce que du Doro Gueye?
Non, mais bien sûr, parce que boo xoolee Clara, Yàlla def na nit ku baax la, te it yàgg na ak Doro, te at musul damm, te musu leen dégg ñoom ñaar. Nekk na jigéen joo xam te ne Yàlla def na tamit maanaam jig na jëkkëram, wax dëgg Yàlla, parce que nekk na ci Doro ba jeex, Doro mos a dugg kaso, te it Doro kenn mosu ko def dara mandat international. Kon jàpp naa ne kon Clara, wax dëgg Yàlla, moom gàcce ngaalaama. Xëy na kay ay nit ñu bon rek ak bëgg koo yàq ci réew mi, te mënuñu koo yàq, ndax wax dëgg Yàlla koo ëpp juddu ci réew mi mënoo koo yàq.
Dëgg la.
Xëy na loolu la rek. Waaw, waaye Clara moom nit ku baax la, mënuñu koo yàq moom.
Nit ku baax la, liggéeykat la de, bi muy ànd ak borom këram daal.
Waaw.
Ah, bravo nga doon dégg fépp.
Dëgg la, wallahi wallahi, dëgg la de, dig na jëkkëram de. Te loolu nag am na solo, parce que góor ñi léegi dañuy tëxëñ tëxëñ rek, ku ne dañuy takk indi. Waaw, te nit moom bala nga koo takk, wax dëgg Yàlla, war nga koo seetlu, xool ko baax a baax a baax, ndax Yàlla def na am na ñoo xam ne ku leen takk dellu ginnaaw, wallahi, mais c'est vrai, am na ñoo xam ne ku leen takk dellu ginnaaw, lu leer laa la wax. Ah.
Mais ci ay soxnaay Doro Gueye, Clara rek nga ci gis mu jig borom këram.
Non, du ko jig vraiment, da koo ba ko takkee da ko ragal, parce que dégg ñu ne Doro mi ngi kaso wala arrêt dara mandat international. Am na ñoo xam ne ku leen takk dem kaso wala ñu arrêté la, say bien yàqu, ngay gën a dellu ginnaaw.
Waaw, loolu
Li may wax ak yow, waa ji daa gën a dellu ginnaaw di jiguñu ko.
Loolu moom dëgg la.
Man xam naa ci xale bu jigéen boo xamante ne nii fi mu toll nii benn joueur pro moo ko takkoon, waaye fi mu toll nii pro ba mu ko takkee première division la nekkoon, waaye mu jigi troisième division la mujjee nekk. Ah waaw, am na ñoo xamante ne ku leen takk da ngay dellu ginnaaw rek, c'est affaire du baax, maa la wax loolu.
Mais Clara daal nit ku baax la quoi.
Non, Clara nit ku baax la. Tey Bamba, yàlla nañu Yàlla musal ci awra bu ay gaaw baaxut, yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxut. Non mais c'est vrai, c'est vrai, lu leer laa la wax, mais maa ngi leen di nuyu di
Maa ngi gis ci commentaire yi ñuy wax naan ay sëñ Bada, defal attention ci problème yi lañ la tëjee woon. May leen déedéet, du ci problème yi de.
Ah déedéet déedéet, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sëñ Bada moom kenn mënu koo tee wax xalaatam ak dëgg. Waaw, réew mi daal tooñ na ni bañ te man wax dëgg Yàlla affaire tooñ ñàkk fay day nekkatuma ci.
Waaw, dëgg la de.
Moom maa ngi ci beneen.
Yow daal ci Clara ngay wax lu baax, lu baax ngay wax ci Clara.
Ah, lu baax la ko réew mi yëpp xamal. Kooku toj na réew mi, kooku ñëpp ko sant, ñëpp ko gërëm. Goro goro jooyut, doom jooyut, dara jooyut.
Ndeysaan, dégg naa amul, dégg naa amul sax TikTok moom, chaque jour mu ngi ci Mu ngi ci liggéey bu dégg bëccëg, suba ngoon lire ay roman.
Non mais c'est vrai. Kooku Bamba, doom ju mu am Dooraa ko jur. Kooku doom ju mu am rek Dooraa ko jur. Man tey maa lay wax loolu, maa ngi wax ak yow. Am na ci loo xam ne du ma ci wax, sama yoon nekku ci, waaye doom ju mu am rek Dooraa ko jur.
Moom Clara.
Leer laa la wax. Waaw, maa la wax loolu. Mosu jël appartement ne fii Dakar. Waaw, yaa ma gën a xam, yooyu yëpp mosu cee dugg, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sëñ Bada, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, xam naa yaa ngi gàmmu ji.
Jërëjëf, nuyu ma waa Feeling Dakar yëpp. Ñoom Awa Mbuub ak Ami Ndiaye. Waaw, ak Pama Kassé ndeysaan. Ñooñu ñëpp nuyu ma leen. Waaw, maa ngi nuyu tamit Amina.
Amina, waaw.
Waaw, Amina Fashion.
Maa ngi lay fay, Bada.
Jërëjëf sëñ Bada, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaa ngi toj plateau bi.
Jërëjëf.
Yaa ngi dem mais yaa ngi koy toj.
Jërëjëf.
Mën na wax ju ñaaw.
Doo Bada tey ci suba. Bada Bamba dëkk Bada dëkk dëbb na dëkk bi.
Billaay dana laaj.
Ah, dama koy déglu ba ci yàgg ma pause bëgg koo woo.
Bon, dama dégg-dégg bi moo neexul, moo tax jëluma ko lu bëri.
Xam naa day gàmmu ji.
Sinon kon dinaa ko laaj sax ci, parce que dégg naa daa demoon cyber, nee na daa demoon cyber. Dañ ko Dañ ko plaintoon de, nee na xaw ma daa toog ci live ne golo gu xees gi, xaw ma ñu plainte ko.
Noo mujjee plainte bi? Waaw.
Waaye même demee cyber da leen golo gu xees laa wax bari, léegi kay tuddatul benn tur.
Waaw, buy similé rek baax na. Moo tane. Nga am du yoon mais moo tane.
Moom daal daa toog ci live naan golo gu xees gi, di wax lu ko saf ci golo gu xees gi. Bu loolu tam bu ñu la pelentee, boo demee cyber da leen golo gu xees, kuy golo gu xees. Ba da xam na léegi fi muy teg tànkam.
Fële daa metti te ba daa yàgg foofu.
Façon kenn du la tëj ci loolu. Mais man golo gu xees gi laa wax. Moom kay xale yi ñooy jàpp rek daal ne man lay waxal, gis ne ñoom ñooy cible bi, ñu dem plainte. Mais bon, loi aussi am na, nit ñi xam nañu. Donc nan la ñuy doxalee ak loi en tout cas.
Gis naa Sénégalais yi, Bamba, di acharné wu bu baax, ñenn ñi di acharné wu ci kaw Clara. Naan dafa confisquer alalu Doro, dafa nangam nangam, mais histoire boo maîtriser wul. Waxoon naa ko ci début ba. Parce que Clara, ku ko xam-xam ne grande dame la. Nitu valeur la. Te nit bu investir la tamit ci réew mi. Problème mu 100 millions yooyu ñuy wax ak 100 milliards yooyu, 100 millions yooyu ñuy wax. Loolu du ñun ñoo ko war a lijjanti. Clara war naa mën a am 100 millions, Bamba. Comme ni nga ko waxee keroog, weccit la. Keroog ba ñuy wax ci waxu TFM ne nga 100 millions. Clara, Doro Gueye moo nekkoon borom këram. Kon kooku 100 millions war na koo mën a am, projet wu 100 millions war na koo mën a am.
Wallaay, du dara.
Financement wu 100 millions war na ko mën a am. Clara, ñaata série la fi produire? Ñaata xale la fi jàppale? Ñaata entreprise la fi kii? Te liggéeykat la woon avant loolu di xew. Avant moom ak Doro, Clara liggéeykat la woon. Mais liñ ciy wax yépp, dañoo def bi communauté de bien, dañoo def lii, dañoo def naa communauté de bien, man gëwuma ko.
Gëmuloo ko?
Gëwuma ko. Xam nga lan moo tax gëwuma ko? Parce que Clara nekkul woon aaw. D'après liñ ci wax, nekkul woon aaw, moom ñaareel la woon. Ñun nag dañ koo nëbboon. Bigame bi ñuy wax, Clara amaatu fi beneen jëkkër.
Bigame?
Bigame lañ wax.
Ñun ñoo koy tuumaal de bigame yow.
Bigame lañ koy tuumaal, te bigame bi ñuy wax, Clara ba amu fi woon jëkkër. Xëy na bu doon divorcé na, xëy na bu doon amaan na beneen, amoon na beneen jëkkër avant Doro, ñun loolu yëguñu ko.
Borom Raf Prod, kooku liggéey rek lay def.
Liggéey rek lay def, nitu valeur la. Mi ngi jongo ma temps yi ba mel ni Beyoncé.
Kenn déggaat kenn déggaatu ko ci ay Kenn déggaatu ko ci ay jëkkër de, franchement ah.
Peut-être xëy na bu dee avant Doro, peut-être mën na nekk, parce que certificat de mariage am na góor ñoo xam Am na góor ñoo xam duñu signé certificat de divorce.
Mais bu dee avant. Yooyu Wax ju ñaaw la.
Mais loolu man gëm naa ne ay wax yu ñaaw la rek ak ay waxi créé ki waxi sos.
Wax ju ñaaw la. Clara kenn dégg ko ci loolu. Kenn dégg ko ci loolu.
Doro, alalu Doro bi ñuy wax, Doro intellectuel bu mel ni Doro Gueye, grand homme bu mel ni Doro Gueye, Doro Gueye dina jël alalam yépp di ko def ci turu Clara? Ñu ne Clara dafa jël alalu Doro yépp toog ci.
Ok.
Est-ce que nekkul ni Doro mooy protéger boppam rek?
En tout cas influenceurs yi, ku ci ne yaa ngi ciy wax.
Mooy protéger boppam. Man ci li ma selon man mooy protéger boppam, parce que fi mu ne nii réew mi xam na ni jub jubal jubanti lañ woote. Li fi jubul woon yépp di leen ko lijjanti, te Doro dossier am ñëpp xamoon nañ ni amoon na problème ak justice.
Nañ ci yam foofu. En tout cas fi mu nekk nii dossier am sax dañ koo yëkkatiwaat, parce que tey dégg naa ci ay wax yu bare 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 bare, bari na ñu ci wax. Dégg naa dañ ko takkaat Clara. Ah, yëgaguma loolu yow.
Dañ koo takkaat.
Ah, am na ku ma ko wax de, ku ma bind message na ma dégg naa dañ ko takkaat, mais dégg naa la ma wax.
Ah, gis nañ ko daal ci benn kër gu rafet, defe naa France la nekk.
Kër gu rafet bu mel ni palais.
Ah nekkul Sénégal.
Kër bu waa gis nañ ko foofu ci benn mu def benn vidéo ñu ne futur këram la. Cheikh Tidiane, futur kër nag, kon ça veut dire que mariage bu nekk en cours la, exeegul. Loolu moom gis naa ko ci réseaux sociaux bi, mais gëwuma ko man ba tey, gëwuma loolu yëpp.
Ok.
Parce que Clara am na droit bu demee France xool hôtel bu ko gën a neex mu dëkk fa. Am na peut-être, am na fa ay famille yoo xam ni dëkk nañ seen kër normal, mu def fa ay vidéo wala ak connaissance am sax. Mais lan moo tax ñu gis ko rek mu def vidéo bu rafet ci benn kër gu rafet nag? Wax dëgg Yàlla, Clara mel ni Beyoncé.
Clara daal, man li ma dégg ci moom dama dégg ci moom ñu ne xale bi amul TikTok, amul Facebook, amul, du nekk ci réseau yi.
Mel ni Beyoncé, xale bi mel ni tàngal bi
Li ma dégg ci moom, bu weesoo liggéey, ay roman lay lire.
Waaw, xam nga, mais
Ay œuvre lay lire.
Bamba.
Pour di avancer, pour di xool nu muy defaree àddunaam ak nu muy soxalee ay entreprise am. Loolu laa dégg ci moom.
Clara nekkul, xam nga, nekkul ci réseau yi. Mais ñëpp xam nañ léegi technologie dafa avancé. Te Clara promotrice la, am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu muy def. Xam nga bi mi ngi def business am tamit. Il fallait que bu nekkul ci réseau yi tamit dina am ñu ko fa nekkal. Xëy na page am ñooñu ñoo fay dugal ay vidéo boobu.
Dëgg la.
Mais kenn musta, man li ma gën a neex ci moom mooy li ma waxoon keroog ci Awa Baba Thiam, man Clara musuma ko gis mu tontu. Sénégalais ñi ngi bëgg a acharné wu, commencé waat acharné wu ci kanam, ndax defoon nañ ko fi temps yële passé, mais doo ko dégg mu ko mu tontu. Mais sista, foofu nga ko téye, foofu la jarul tontu, parce que mënoo lu ñu wax nga tontu, nga génn tontu ko. Ëllëg dinañ wax loo xam ne doo ko mën a tontu. Fi nga ko téye, patt gi patt xar na gatu xar na nangamu waxkat lañ wax, téye ko foofu.
Ah, en tout cas fi mu nekk nii daal.
Ah, danga cee am lu leer.
Amu ci dara lu leer.
Ah.
En tout cas coow li bëri na ci réseau yi diggante Clara, Doro Gueye, mais bon, le plus important mooy wax dëgg Yàlla, boobaak tey du ñu gis ki nga xamante ne bi mooy Clara génn, du ñu gis également ki nga xamante ne bi mooy Doro. Bon, ku ne xam ne ci conditions yi nga xamante ne bi fa la ci la nekk et que conditions yooyu, taxawaayu ki nga xamante ne bi mooy Clara aussi gisoon nañu ko fii ci Sénégal. Maintenant nga savoir donc lan mooy nekk suite bi, lan mooy nekk li nga xamante ne bi. Ami jërëjëfati Awa Mbuup, ah, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Merci yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi seetaan. Donc tey, comme ni ma ko waxee, dañuy def jataay bu relax, gunge leen ci Feeling Dakar. Donc laataa ñuy jeexal, Amina, dañu koy jeexal ak benn cas bi nga xamante ne bi yaa ngi ma ko doon wax. Et puis